Yoon wi yoonu mbégte la, murit àjjana lay dundu Bamba.
Ana waa Louga wala ñu bëgg lu baax, jox leen ma seen noppi gërëmee, ma wax leen li gën ci yéen. Coono jeex na ndax mbégte ñoom la, mbégte piir nag. ACBD, entreprise de construction et de bâtiment et de distribution, mën lépp lu dellu ci wàllu tabax, boo ñëwee ci ñun fekk ko fi. Ñun xam nañ ne dëkkuwaay bu jaar yoon day naatal dund, moo taxit lépp lu dellu ci tabax mucc ayib, boo ñëwee ci ñun fekk ko fi.
Almadies VIP ree ba tas mën ak yu am solo. Bësal j'aime bi, abonneel, bës notification bi, xaar yeneen yu am solo.
Waajal weeru sell mi, Ramadan, Ramadan.
Ah, sëñ Cheikh, yow mi ragal nga koor kër. Ah, te laaj nag ngi nga tëdd. Cheikh, yow mi ragal nga koor de. Ah, looy nelaw heure bi?
Mosuma laa fekk nga tëdd, ma ñëw dara.
Ah waaye déedéet waay, yow sa nelaw gi dafa teel trop.
Kan wax loolu?
Dafa ñaaw, tan ni ngay nelaw dafa ñaaw.
Déet, ku nekk ak na nga mën a nelawee. Man sax moo man léegi sax man maa gën a sax sama maam bu daan nelaw comme kuy fecc raasi di daan taj sa benn bi taj. Ba maam champion la woon.
Bul tooñ sa maam.
Barki ñu ne ci.
Ma ne la bu tooñ sa maam yaa.
Waaye instant yow Ngay yeema yow, loolu ma doyee.
sa nelaw mbaam yi rek. Ah, man kay xam naa dama doon ñëw di waxtaan rek.
Ah, dama la ñëw di waxtaan. Kon nag bàyyi ma ma sonn nii rek ñu waxtaan.
Ah.
Parce que xam nga leen na.
Waxtaan ba tey.
Ma nga ne mu ne man maa ngi jëm mag te amuguma soxna.
Yow sax xool man sama waay mi li ma fi tegoon ba xam. Man damay waar wala damay jombi? Man daal mën naa sama sos ginaar heure ma ko tegee fii rek ma ñëwee du ma fekk lu ma ci neex. Sama nijaay laa ko fekk ndax tey wóoram ji sawar na torop ba jaaxal ma. Tey moom naa ko lijjanti ba mu leer naa ñi.
Xam nga ne bu yàgg.
Ragaluma sax. Ah, damaa gisagul xale bu rafet. Man man solu sew lii bëgguma ko.
xale yaa ngi Sa doomu nijaay jële, xam nga ne loolu baax na. Ah.
Waa nijaay, mos fi romb leen fii tey.
Eh, baa ji wax
na ñu sa nuyoo ba pare, xanaa fekk seen seex mi sax.
Barke Seexul Xadim.
Bàyyi ma nijaay, nga naan may seen seex, man taluma loolu, sama li laay lijjanti.
Bàyyi rek.
Mos bi romb na leen wala romb leen tey?
Mos bi bu muy gën sànq nii rek.
Balaa wala ruus wala mu xool. Fa say barab am.
Yow wax Mos bi romb na ma nii léegi.
ruus wala ciment.
En tout cas muusu kër gi rek yéen a ma ko gën a xam.
Waaw, ah, muus
Tey dama kaa posone woon, tey nag gisuma ko.
Posone ko lan?
Ndax sama soosu ginaar ma tegoon fee.
Sa lan?
Ñu ne ko coppet, moo tax ma posone ko. Waaye yéen, man de waaru naa wala
bàyyi bàyyi ko muy sëb, muy daw nii nuroo kaña.
Bàyyi ko. Nijaay bi baadu mooy muus bi.
Nga ne la posone yow, foo ko posone?
Sa waay.
Uy sama tay seex.
Ah.
Sama seen jaas mu tàgg ba léegi léegi.
Seen jaas na muy tàggee baaxul. Wala danaa la bari ko mbokk.
Waaye demal rek, demal.
Wala ko wax nga seen buy. Damaa xamul looy lekk. Sa nijaay dafa ñàkk jom.
Dama ne la man ngaa toogaat. Nijaay, dama lay tooñ dong. Lii rek laa bëggoon a xam mu leer naa ñi. Yow kon yow yaay muusu kër gi. Lu ma teg nga ne ko coppet doo woor. Ku la gis ak sa kanam nga yaa gi xam ne wóoroo tey. Yow yaay ñàkk jom. Yow de billaay yaa ma rusloo. Ay di nga xam ne lépp dëgg la tey ndogu. Doo ko
defee da ngay tooñ, nga ne da ngay tooñ.
Damay tooñ, ndogu doo ko defee si kër gi. Man ngaa
Yow mënoo bàyyi lu ne nga ne ndogu.
Ginaar gu saaf saaf waay, ginaar gu ñu saaf. Ku ci ndoguwul. Sa seex man de sa waay, ah, day sakkan rek. Wax ginaar gu ñu roof moom cat. Xool ge te ginaar yi xoolal ko xale jigéen Xoolal ginaar ga da koy saaf ba mu bank def nii.
ñi nga ne ngeen doo si wax.
Nga ñëw xëcc laax bi. Nga ñëw xëcc pooj bi.
Nga ne wax.
Ah, maxa ginaar gu ñu saaf waay maxa baal rek.
Waaye Seex, wax si rek, wax si rek Seex, ñu ndogoo ndoo. Ndogoo ndoo moo dàq.
Yaa ma koy defandoo benn.
Du ma fi ndogoo tey.
Maxa baal rek bu ñu waxee rek nga xëcc nag ay waay nag waay nag man nag waar naa.
Yaa mën a jàpp rek.
Bàyyi rek ma dem. Maxa maxa. Ay waay maxa doo fi woore. Ginaar ga ñu saaf.
Ah, da koy ñaawal.
Doo ci ndogo. Wuyaay ginaar ga ñu saaf doo ci ndogo. Maa ngi dem. Ay dem ci biir.
Wala sax nga jokkoo ak chef d'entreprise SBD Pape Saliou Dieng ci numéro bii 77 838 54 69. Bul ko tàyyi mukk ndax mbégte rek moo fi bari.